Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal.
Non, fii moom bëriwu fi quoi. Waaw, mën nañu wax ne bëriwu fi quoi, mais bii moom beneen cas bu exceptionnel la, parce que fii instant yii toll ñu ngi nekk nii depuis, parce que ñun fi la ñu fekk. Dañ ñëw parce que ñun d'habitude fi la ñuy toog. Dama ñëw ànd sama gars yi jël café di toog nii. Après si laa gis fissure yi. Après si laa àndaa sama benn copain naka na yow nañ ñëw xool affaire bi nan la ah naka la. Tu vois, ñu gis fissure yi, ñu nekk di wax. Si moment bi ñuy wax noonu, fekk boobu évacué nañ ñëpp ñi fi nekkoon. Tu vois, ñëpp génn nañ leen. Après, par la suite, ay 10 minutes, 15 minutes, si lañ jékki saay rek sentir affaire bi ne mbëpp. Comprendre nga? Après nag ñun liiwuñu woon parce que yaakaar nañ ñëpp génn nañ, mais après xam nga bâtiment bu mag la, te bi mu daanoo, après dañ commencé dégg ay yuuxu si ginnaaw, ndekete dafa affecté beneen bâtiment bi nekk si ginnaaw. Waaw, yaa un gars bu ne xaw ma frère am ak sœur am, donc ñu ngi woon si biir, dañ doon nelaw. Mais ñun dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla def si ndox mu sedd guy, parce que actuellement nii moom jaaxle nañ, mais xamaguñu nag. Mais bu dee bâtiment bii xam te moo waral cool yi, dara amu si, mooy li naan ay du yem si boppu boroom. Donc bâtiment bii nii moom dara, ñëpp évacué nañ leen. Mais problème bi mooy beneen dafa affecté beneen bâtiment bu newoon si ginnaaw, fekk boobu dafa amoon deux personnes yoo xam te ne ñu ngi parce que boobu dafa amoon deux personnes yoo xam te ne ñu ngi woon si biir quoi. Donc loolu moo xaw a affecté lii bi quoi. Mais bu weesoo loolu moom, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Nañ ñaan Yàlla rek, loolu laa wax, nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla def si xéewal, ndox mu sedd ba gars yi génn si jàmm si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëf, bëgg gërëm naa leen ah.
Sama gaay yi, lii nag léegi la xew foofu ca Ngor, ci kaw tali bu mag bi, mooy balaa ngay egg siège u EDK bi. Mu nekk loo xam ne dafa doy waar, jar na tiit, jar na alerter, ndax xëy suba rek gis immeuble effondré wu dafa doy waar. Ndax lii njëkk a ñëw sa xel mooy est-ce que du am ay pertes humaines yu ci am? Perte financière yi moom dafa leer, waaye dafa mineur par rapport ak perte yu ma njëkk a tudd. Lii tamit war na bokk ci politique état bi, ndax immeuble yu bëri ñu ngi ci réew mi ay immeuble délabré lañ, mais aussi am na ay immeuble mal construit, donte ay immeuble yu bees lañ. Immeuble bi nag, li leer mooy nee nañ am na ñu fa dëkkoon, mais leer yu ñaata nit ñoo fa nekk bi muy daanu. Lu ci mënti am, doon na lu doy waar, doon na lu ma tiital. Moo tax bi ma ci jotee léegi-léegi dama ne xaaral ma dugal ko, ñu bokk partager des avis là-dessus. Li gars yi yëgle nag mais am na ñu dëkkoon ci immeuble bi, mais xamuñu ñaata nit ñoo fa nekkoon bi immeuble bi daanu. Kon nag Yàlla na jur jàmm, te lu ñu ci am rek lu complémentaire daañu ko ñëw bokk ak yéen.